Waajuram moo doon soxna Aïchatu Waalo Mbàkke, nekkoon ab jaamukatu Yàlla bu ñëpp xam. Soxna Asta Waalo mii daa yoroon daara di jàngale, nga xam ne boo ñëwaan fekk ko ci daara ji doo ko xàmmee ak góor, ndax jàllaa bi la daan sol, coono bu góor di daj ci daara mu def du daj. Ku guddoon fan la kaar kaar, ndax dund na wax nañ ne 138 ans. Waaye it moom daan def guddi gu jot 8 rakkan la doon naafila alxuraan, te loolu def na ko diirub 103 at, ndax ba muy am ay 30 at rek ci la tàmbali loolu. Nga xam ne def na ko 108 ans yoo xam ne guddi gu jot day naafile alxuraan ci 8 rakk. Noonu la ko dundee ba wàcc liggéey. Moo tax maam Asta Waalo ndey soxna Jaara su dul ko nag moom kenn du sampi daara, loolu la ko bërëm bayit ba waxoon. Waaye moom soxna Asta Waalo it nekkoon koo xam ne ku yaroon doomam ji la di soxna Jaara. Moo tax moom soxna Jaara bu borom xam-xam di nettali ak ganam jamono ak sosom, dañ naan mbusoobe la nekk fële ci Jolof. Waaye nag comme ni nga ko xamee ci cosaan ñu ngi bàyyeekoo Fuuta Tooro. Fuuta Tooro moom nag mu yaroo ci bii a muy environnement boo xam ne jàng ak jàngale rek lan xam, jàng ak jàngale lañ xam. Nga xam ne ci diggante sëriñ ma Buso ak diggante sëriñ Busoobe ak diggante Tafsir Mbàkke Ndumbe, ñooñu nga xam ne ñooy ay bokkam yu ko sës, ca la yaroo, ca la jàng lépp lu mu jàng, te teeloon na mokkal. Wax nañ ne laataa mi muy am 10 at mokkal na alxuraan, bind na ko te xoolu ko. Waaw, bind na ko te xoolu ba tafsir na sax moom soxna Jaara daal di jàng xam-xam diin yëpp, tawxiid, fiq, tasawuf, yooyu yëpp nga xam ne ay ngàndaay la mu teel koo xam. Moo tax dañuy wax ne la ko alxuraan sax moo ko wax, gàncax gu baax ci tool bu baax lañ ko yaakaar. Moo tax gis nga ko moom soxna Jaara mi kiñ ko jox mooy Maam Mor Anta Sali, moom nga xam ne moom Maam Mor Anta Sali ak ñoom soxna Jaara yëpp, soxna sëñ Maaram mooy seen maam, sëñ Maaram mooy seen maam. Moo tax loolu mag ñi dañ ko daan tàmm lool. Mooy koo xam ne da ngay jël sa bokk, ndax dañuy wax ne ku jël sa bopp, ku jël sa bokk.